Ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur
Ndigal bayu nga di dem na buubu dem ba daram dama duna dégg na ma. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja.
Écoute sur RFM.
9h30 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, ñoo ngi leen di santit bu baax a baax ci ni ngeen àndee ak suñuy programme, di teewlu seen émission Xalaas ci rajo Futurs Médias lundi ba vendredi. Ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax fu ngeen mën di nekk nag ci réew mi ak ca bitim réew. Di gërëm Passe Partout, di ko nuyu. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di la nuyu bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu bi, di la ñaanal jàmm.
Auditeurs yaa ngi laaj suñu waa ji heure bi Aba lañ daan dégg mooy nuyoo, mooy ubbi émission bi.
Waaw.
Maa ngi commencé jot message yi su fu Aba nekk.
Aba.
Waaw.
Laaj naa la ko Ndiaye.
Wala ma nga ca waaroo rek.
Ah, Aba moom bu fi nekkul mi ngi ci feneen.
Kon baax na.
Lépp ci link bi la rek.
Kon baax na.
Kay kalsa nga war laaj anam.
Waaw, moom it DJ de gisuma ko.
Kenn xamul.
Buñ paree lijjanti loolu. Jaajëf, jaajëf Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi, mais également jërëjëf Yacine Pouye ci digital bi. Di tax ngeen mën di suivre seen émission Xalaas en direct ci suñu plateforme digitale yu Groupe Futurs Médias. Gërëm partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom ñu indil gamme vite fait bi, gamme bu doy waar, gamme bu complète bi, gamme bu baax bi, gamme bu mucc ayib bi. Bu ñu nee vite fait, xel dem ci frotté bu efficace bi nga xam ne ñoom établissement waa kër Serigne Touba bi ñu ci indi yemul ak benn, mooy frotté vite fait. Ñi nga xam ne dañu doon am problème ay weñ sonal leen, ay yoo wala ay mbóot, bi vite fait ñëwee ci la fi jeex, ndax am nañu pompe wala cuuraay bant buy dàq yoo. Yemuñu ci ne it indi nañu cuuraay bu neex pour kër yi, surtout ci jamonoy sedd bi. Cuuraay vite fait aawo, cuuraay vite fait ñaareel ba cuuraay vite fait ñetteel. Marché bu ngeen dem, bu ngeen laajee cuuraay vite fait, mën ngeen ko am. Ñu indi crème épilatoire, indi crème main ak crème pied ci jamonoy sedd bi, ba ci lipo lèvre yoo xamante ne ji am ngeen ko ci fraise, coco wala menthe. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, bokk na ci gamme bi ñu indi saabu bu doy waar bi di savon King, am ci aloe vera ak anti acné, baax lool ci kanam bu am ay picc. Briquet ak allume gaz vite fait, mouchoir de poche vite fait. Gamme bi yemul foofu, yooyu rek laa ci mën a yim, mais bu ngeen demee ci marché bi daal, lu ngeen soxla ci gamme vite fait mën ngeen ko am. Wala bu fekkente ne da ngeen di jënd di jaayaat, wala ngeen bëgg ay information yu leer, jokkoo leen ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11 wala 77 488 51 93 wala 76 577 06 63. Di leen gërëm bu baax a baax, ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère. Ñeneen ñu ñuy gërëm mooy Lunette Partout et pour tous. Bu ñu ko waxee, xel dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi ci bés yu mujj yi ci promotion bi nga xamante ne ji décembre ba léegi Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci promotion boo xamante ne ji njëg yëpp la ñu wàññi ci boutique de lunettes yu Optique Vision Plus Sénégal, ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi ba ci accessoire lunettes yi, ay wàññi yu dem ba ci 40 %. Tey ji le 30 janvier, donc benn fan moo ci des. Kon nga xam leen ne lunettes yi ngeen bëgg, ay lunettes vision de près, vision de loin, ay percé original avec traitement X blue, ay verre photogré anti reflet ak yeneen lunettes yi nga xamante ne ji kon cadre yu baax, marque yi gën a mag ci àdduna bi, yu ci mel ne ay marque Ray-Ban, ay Rico, Mirado, Utica ak yeneen ak yeneen. Xam leen ne ba fi mu nekk nii, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, ay réduction yu dem ba ci 40 % mi ngi leen fay xaar. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77.
479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom nekk ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive, cité Mourtala 2. Mais am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañu boutique fële ca Touba, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Saly ca Mbour, mais également ca Louga ak ca Saint-Louis. Ñu jeexale ak partenaire bi nga xamante ne ji ñëpp nangu nañ ne ñooy champion ci réew mi ci matériel sanitaire, ñooy champion ci réew mi ci matériel plomberie, tuyauterie, mais également ay moto pompe. Marque yi gën a mag ci àdduna bi ñoo leen di représenté fii ci réew mi, ñoom waa CCPS, mu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Industriel yi, particulier yi, ku ci jëflante ak ñoom sa xol dina sedd. Ñu nekk ci VDN bi, ci dend ak kon Goodred, en face immeuble Hyundai. Mais également bu ngeen demee rue Valmy angle Ngalandou Diouf, di ngeen fa fekk magasin bu CCPS. Rue Fleurus angle Grosland, magasin bu CCPS am na fa. Am na tamit bu ñu leen ubbil fële ca tool bi ak angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Yooyu yëpp nag, bu fekkente ne jàppoo numéro yi, da ngay dem rek ci seen site web di www.ccps.sn, www.ccps.sn. Sa xol dina sedd, di nga bëgg, ndax matériel yu baax yu ñuy jaay, produit yu mucc ayib ci ay njëg yu yomb, la satisfaction au prix halal. Loolu la CCPS woote, di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñu soobu ci xalaas yi, ma ànd ci ak Passepartout. Passe, dellu naa la nuyuwaat, di la wax ne la waa Sénégal yi ngi lay déglu.
Ahlan wa saxlan yaa lam fa vendredi.
Waaw.
Ki nga xamante ni moom moo réeraloon 8 millions yi.
Waaw.
Takk bu 5 millions ak takk bu 3 millions. Bi ñu ko fi jàllalee, il s'est trouvé que benn dame bu ñuy wax madame Camara, moom moo for benn 5 millions bi. Bi mu ko foree, nit ñi sëqatoo ko. Ku ci nekk xam naa bëgg bëgg koo féetewoo sa bopp. Benn waay bu tudd Cheikh Faye yam ci. Nekk un ancien militaire, mu encadré femme bi, yóbbu ko gendarmerie bu nekk Foire. Bi mu fi jàllee nag, bañ joxe numéro waaj, ci lañ ko woo, mu dem brigade Foire. Commandant Faye def ci ay enquête ba ñu xam ne kii moom xaalis bi. Li mu expliqué yëpp tegu na ci yoon, ñu jox ko 5 millions. Donc ci 8 millions yi, 5 millions bi feeñ na, mais 3 millions moo feeñagul.
Ana madame Camara?
Madame Camara nag moom moo tax waa ji yónnee ma message bi. Madame Camara moomu daal moom moo for benn 5 millions bi, Cheikh Faye encadré ko ba ñu yóbbu ko gendarmerie.
Madame Camara duñ ko décorer ji?
Ah, borom 5 millions yi ñoom ñoo ko war a décorer nag.
Waaw, non, dañ ko war a décorer, c'est-à-dire jigéen ju mel noonu dafa bokk ci jigéen yi ñu war a fësal ci réew mi. Passe fi réew mi toll.
Waaw, ci metti.
Ni dund gi compliqué, ni xaalis jafe. Janvier boobu ba léegi ñi ngi ñaan mu dee, munta fexe bu dee ba dee.
Dem fenn.
Moom mu yem ci xaalis bu toll noonu. Mu leer ko ne bu ko lekkoon ni dara du ko ci fekk, xanaa diggam ak sunu borom. Mu daj ci loolu, jël ci risque bu toll noonu, bàyyi ay yitteem, dem ba gendarmerie yóbbu fa xaalis ba. Ah non, madame Camara moom dañ ko war a tàccu.
Dégg naa dëgg nag.
Mais également jaajëf ancien militaire boobu nga xam ne
Waaw kay.
moo ko encadré, parce que xam naa ne bu fa nekkul woon, li ñuy wax mooy ñaataa des ci 5 millions yi.
Day nekk benn transition, ndax ancien militaire boobu bokkul ak ancien militaire yii ñuy bëgg a wax.
Yii yan la?
Yii mooy yi journaux yi xëyee tey, Njaay.
Ah d'accord.
Commando bu libéré bi, sapeur bu ñu rajo bi, ñu formé seen gang.
Ak policier bu ñu rajo, auxiliaire de police.
Quatre, cinq la ñoo ñu jàpp quatre yi, mu desoon kenn. Kenn ki jàpp nañ ko dem ci guddi, moo nekk nii.
Ah, cinquième bi.
Waaw, brigade de recherche bu Kër Massar ñoo leen démantelé ci mbir yu garaaw yu ñu doon def. Xam nga njaay ñii boo leen gisee ak seeni ay tolki wolki, seen ay monot, seen ay affaire, doon ñii duñu ay policier.
Ñoom lu ñu daan def?
Dañuy dugg ci site de rencontre yi. Par exemple ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaay seen bopp, ñu baal ma. Dañuy publier ci site de rencontre ne dañuy jaay seen bopp, joxe seen ay numéro. Ñooñu ay clandestin lañu aussi. Maintenant ñii nag dañuy dugg ci site yooyu, jël numéro yi, dem ci ñooñu, def descente seen kër yi, comprendre nga, xaalis ñu jël, téléphone ñu jël, ba noppi nag siim seen mari ngañ balaa ñuy dem. Ñoom ñii.
Yegg ci kaw ñooñu.
Maa la wax lii.
Ñoo xam naa bu ñu wàccee ci kër yi, dañuy bu ñëwee dañ naan ay policier lañ.
Moom noonu la ñuy ñëwee. Njaay, ku ñëw yore rajo police, yor ay menottes.
Badge yi.
Yor badge police, gis nga ni ñu ko defaree nii.
Kële am na tenue.
Kii sol tenue correct.
Ñan ñoo leen jàpp?
Brigade de recherche bu Kër Massar.
Ñoom
Major Ñoom tamit ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, Ndiaye.
Kandji. La
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo.
C'est que nag zone boobu bokk na ci zone yi nga xamante ne ji lu ñu leen dimbali ci kaaraange, sécurité rek.
Dafa rëb.
Doyul.
Waaw, dañu Kër Massar, Mariste, Ouest Foire.
Zac Mbao.
Zac Mbao, fépp lañ doon dugg.
Mais jàpp nañ leen.
Jàpp nañ cinq yëpp, jàpp nañ.
Léegi nag xam luy problème bi mooy ay du yem ci boppu borom.
Waaw.
Jàpp nañ leen naam. Waaye ñañ doon racket aussi dinañ leen jàpp, ndax nee nga ñoom it légaluñu.
Ay clandestin lañ. Am na ku ci jàpp sax koo xam ne jàll am na kuñ ko def koo xam ne jàlloon na fi ci xalaas bi.
Ci Waaw, wax nga dëgg, ah, jaar nañ foofu tamit.
Mooy borom salon de massage bi fa xale bu jigéen. Def nañ fa descente bu metti bu metti sax.
Jaajëf, ñu gërëm également suñu takk der yi. Lii baax na ci réew mi, lii day dalal am xel.
Des na beneen.
Beneen ban?
Am na benn xalaas bu fi jàlloon, benn policier bu ñuy wax Issa Faye, yaa ngi ko fàttali. Tam doon def moo doon opération Ares.
Waaw, effectivement, or yeeg yooyu.
Moo gendarme bu ñuy wax Pam Ndongo ak gangam. Xam nga def nañ ci opération Ares deux fois, Almadies ak Mixta, ba ñu leen doon wër. Issa Faye jóge fi dem dugg ci ay mbirum diwlin ak ñooñu muy dóor ci ay matériel électroménager ak yooyu noonu, jël sa numéro compte. Bu fekkee 20 millions lañ jël ci yow matériel, dugal la 20 000, jël reçu bi, scanné ko, def ko Photoshop, yokk ci ay zéro ba mu nekk 20 millions, ñu yónnee la reçu bi, nga jàpp ne dugal nañ 20 millions sa compte. Ñu dem jaay matériel yi. Ñoom Issa Faye def ko benn waay bu nekk Touba, valeur ay 30 et quelques millions. Ñu jàppee leen fii Camp Mangué xoox, jugé leen, tëj leen camp pénal. Yaa ngi dégg? Daaw ci heure bii, Issa Faye defoon na opération Aras fii ci Technopole, ci benn kër sëriñ bu ñuy wax Ñas, yóbbu fa 38 millions benn waay. Dinañ ci ñëw. Mais li tax ma ñëw ci Issa Faye mooy Issa Faye, même ni ñu leen jàppee tëj leen camp pénal, ñu ngi continuer di dóor seen ay dóor biir camp pénal.
Ñu doon dóor.
Dañoo am ay boy yi ne ci biti. Même procédé yi ñu doon def ci relevé bancaire yi la ñu continuer di ko def. Bi ñu jàppee boy yi bi leen dimbali ma, bi nekk fii mooy section recherche, non, bi nekk bii Dakar bii.
Waaw, bi nekk Faidherbe ba.
Bi ñu jàppee booy yooyu nga xam ne ñoo doon dóor, ñu joxe numéro yi seen ay commanditaire, ñu localiser numéro yi, nekk numéro yi ñu ngi doon génnee biir camp pénal.
La ilaha illa.
Ñu génnee waat leen camp pénal, ñoom Issa Faye, mettre leen devant les faits, dóoraat leen seen ay PV, dugalaat leen camp pénal.
Peine ba fekk ba fa nekkoon.
Dinañ ci ñëw, te dinañ ñëw ci arrest bi ñu defoon Technopole, moom ak sëriñ ba nekk ba sëñ Ñas ak ñamu àndaloon ak.
Nga ne foofa 38 millions lañ fa jël.
38 millions xobet.
La ñu dóor waa ji.
Waaw.
Ci Yàlla. Suñu papa Serigne Mbacké Ndiaye, monsieur le ministre, ñu ngi koy gërëm bu baax. Moom it bokk na ci ñuy prêter attention bu particulière ci xalaas. Nee na nañu dem kër madame Camara def reportage. Waaw.
Sëñ Mbacké Ndiaye.
D'accord naa ci effectivement. Bon, pour nanangoo wax rek nag, ndax am na ñoo xamante ne ci ñoom te léegi rajo waxuñu ci dara, waaye kii moom jar naa siiwal. Fu ñu jëm?
Ndiaye.
Waa Kalz, déet, taxaw ma xalaat.
Encore Kalz ñëw na.
Kër gi daal jaaxal na ma. RFM ngay gis koo xam ne buy ñëw benn baaraam lay joxañee, mujj gi bu yàggee tuuti juróomi baaraam yëpp lay tàllal. Kalz, kay toog, waa kay toog rek. Xam nga liñ nekk ci micro tax ya nga daan dégg déggoo ko.
Ndiaye, wallaay.
Batale ba kii batale naa ko Ablaye Diop.
Xam nañ dañ mën a yemal fee lañ ma wax de.
Ku la wax loolu?
Ñii.
Ñoo ñan la?
Ablaye Diop ak Yacine.
Yacine moom Ablaye Diop xam nga day xeex xalaas.
Waaw, dama ñëw di dugg, ñu ne ma taxawal.
Ablaye Diop lu dul musique gu démb ñoru ko, moom day xeex xalaas. Kay toog fi mooy sa place kay.
Non, Bàyyi ma ñëm sa place.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, déet, ëpp naa def yow it.
Waaw, yéen sama tribune bi ngeen soppi grand place nii tam pour lan la?
Kay toog nii, kay toog nii.
Jërëjëf. Man de damaa ñëw rek ñu ne ma yemal nii, ma yem foofu.
Léegi bu la neexee da ngay ñëw ñu dem.
Émission dafa am noo war a toogee ak foo war a toogee.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu da ngañ jàngaloon.
Ay ca kon.
Jërë ngeen jëf, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm.
Yooyu yëpp weesu nañ ko.
Ñun nuyoo nañ ba pare. Ndiaye, kii dafay alerte, kii day alerte balaa ñuy dem.
Bismillah.
Thiès lañ jëm.
Thiès.
Ndaw si moom ñett doomam ñoo dëkk ci këram, ay xale lañu. Xëy na xëy benn oto bu ñuul ñëw taxaw buntu këram guddi. Yónni benn xale ne ko dama wool ma kenn ci biir kër gi. Ndaw si génn, oto ba départ. Moom nag na mu gisee oto ba ak melokaanam ak na mu taxawee ak noonu daal dalul xelam, te daa yor ay xale yu ndaw, buggul dara jot leen wala ñu attaqué ko ci biir këram.
Moom lan la lu mu doon, lan moo tax mu njort ne dañ ko?
Ah, parce que nee na bu doon enlèvement la, ñu enlevé xale bu ñu yónni, kon la mu soxla mi ngi biir këram.
Thiès.
Thiès, waaw.
Ana moom femme bi?
Déglu.
22 heures, maa ngi dëkk nag Madina Fall, boo jéggee raay bi mel ni ku jëm kër Sëyib, avant ngay dem tali kër Sëyib, maa ngi dëkk foofu ci descente bi foofu. Waa ji daa ñëw na ba sama booru kër, mu taxaw fa yor oto bu noir, vitre teintée, comme genre 4x4. Bi mu ñëwee, mu gis benn taalibe buy ñëw, mu ne ko duggal kër gi, wool ma fi kenn. Bi taalibe bi ñëwee fëgg, sama doom bi ubbi, mu ne ko dañ maa yónnee, am na ku nekkee, nee na ma wool ko kenn. Sama doom bi tëj bunt bi, dellu si ci man, wax ma ko. Bi ma ko waxee, ma daal di jukk xool seen oto bi, seen taalibe, ma ne ko ku la yónni? Mu ne man dañ maa yónni rek. Ma daal ne kii jox ma sama daal ak sama téléphone. Bi ma génnee bëgg ko photo, ci la gaawantu def marche en arrière, daa di def vitesse am rek, daa di dem. Bu jaaroon ci tali bi nag, mën naa am numéro bi wala ma am oto bi, mais dafa jaar ci lëndëm bi. Te ci oto bi maa ngi ci seen ku jigéen, ndax biñ taalee seen portable avant ñuy daw, maa ngi seen ku jigéen ci ginnaaw ak ku góor kiy dawal ak ku gën ku geneen ku góor ku toog ci kanam. Ma ne bu dee fekkoon dañuy def enlèvement, xanaa dañuy yóbbu taalibe bi. Kon ça veut dire que ñoom li ñu soxla ci sama kër la nekk, ndax ni ñu mënee ñëw ba ci koñ bi, te man dëkkuma fa man kese, ñu taamu sama kër. Loolu moo ma jaaxal. Man nag ma jaaxle loolu, stressé wu. Te bi ma xëyee, dama toppaat taalibe bi, fekk ko seen daara, ni ko yow ki la yónni nu mu mel? Mu ne ma dafa njool, ñuul, sol jeget bu ñuul, am ku jigéen ku ne ci ginnaaw oto bi, keneen toog ci wet gi. Dem naa nag tribunal def plainte. Mardi laa war a dem wuyu ji pour ñu entame. Donc man maa fa ne ak sama ñetti doom, te ay xale lañ, dañuy jàngi, mën nañ leen topp à tout moment. Bu fekkee ni ñoom lañ soxla, mën nañ leen topp à tout moment.
Alerte la kii kal.
Mais ba dem na police wala gendarmerie?
Waaw, dem na sax tribunal tey, suba lañ ko convoqué incha Allah ci mardi bi.
Incha Allah.
Li ma jaaxal nag mooy bu doon réewi tubaab yi, attention bi ñu ciy def ak importance bi ñu koy jox, malheureusement amul ci réewi Afrique yi.
Dañ koy négliger.
Waaw, parce que c'est vrai que nag dañ fay fekk yeneen yoo xamante ne ji moom mi ngi seeni bagage ci la ñuy xëy suba ba ngoon jot. Donc yii nii bu ñëwee.
Day am yu muy fekk.
Waaw, mais nag buñ ci dul wax, mën naa jur leneen de. Même bu fekkente ne sax du femme bi la arrivé, mais mën naa arrivé keneen ci beneen dëkk. Moo tax buñ ko sàggane benn yoon.
Ma ngoog.
Buñ ko sàggane benn yoon.
Dégg naa dëgg solo.
Fu ñu jëm feneen?
Kii nag Mohamed.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, li mu ma wax laa lay wax.
Kalzani Aba.
Aba. Ana Aba? Man de maa war a ñëw fi laaj la ana Aba. Wax dëgg Yàlla, buñ tegee lépp ci yoon rek.
Aba dafa dem përi përi.
Seen naa ko ci avion yi démb de.
Dem na përi.
Comme d'habitude.
Ah bon?
Ah waaw.
Dégg nga Mohamed. Ndaw si nee na yow la soxla say conseil, waxul man, waxul Aba, waxul Kals.
Ab Mohamed.
Waaw, dafa nekk xale. Di génn ak benn waaye bëggante ak moom. Lool sax. Waa ji bëgg ko takk, papaam bañ. Déglu mu baax de. Ndaw si négocier ba dugg ci sëy ba. Dugg ca, ñu dawal tuuti, mu divorcé ak waa ji. Mais am na ñaari doom. Papa ji bañoon sëy boobu tourné may ko jëkkër joo xam ne moom mii ndaw si moom bëgg ko.
Problème ya tàmbali.
Ndaw si ne fa ñukk jëkkër ji, ne fa ñukk ñaari doom yi, ñëw Dakar toog 7 mois. Mi ngi Dakar, tegul ay bët doomam parce que dañ ko may ku mu bëggul. Te ba mu njëkkoon dugg, moom moo ko bëgg, papa ji bëggul. Bii na papa ji bëgg, moom bëggul.
Mohamed.
Anamu?
Mii nii.
Déglu ko pare.
Man dama nekk ndaw, 25 ans laa am, j'ai deux filles. Dama marié woon nag sama premier amour, xaw ma woon kenn ku dul moom. Mu bëggoon ko lool. Famille bi dugg sama diggante ak moom ba yàqu ko. Un bon jour damaa toog bu mu ne ma may naa la sa baat. Loolu ma koy souffrir doyul. Fan yooyu yëpp ma nekk en souffrance ba daw ñëw Dakar, yaakaar ne rëcc naa. Di liggéey nag pour samay doom, ndax awma kenn ku dul sama ñaari doom. Sama papa takkal ma keneen, kooku jëriñul ma dara.
Genre sa papa may la beneen jëkkër.
Waaw, kooku bi ma ngorowee, bu ma woowee téléphone ne ma soxna laa ma loolu ma bëgg. Ak bu mu demee suñu kër, même pas un mois bi mu jógee Dakar dem foofu noonu, ci la ma sama papa wax ne am na ñu fi ñëwoon, genre expliqué ma lépp. Ma ne ko man bu ma sañoon du ma sëy lépp parce que dama yor ay doom te samay doom màggaguñ. Mais à la suite sama papa def ne ma waaw baax na. Bu ñëwaatee sama papa ma ne leen dimanche ngeen ñëw ngeen takk. Lii laa am sama dëkk. Te boo leen bëggee dégg dëgg, quand bu ma toogee sax ak sama jëkkër bi, sama xel dafay nekk ci sama jëkkër bu njëkk. Bëgguma kii te lu ma ci génnee rek laa bëgg. Nekkuma nit ku bon parce que li may am presque 19 ans laa dugg ci sëy. Yàlla dénk ma fa ñaari bant, ma leen di gérer, gisatuma seen papa.
Samay doom sax xamuñ seen papa. Man maay jóg di daanu di liggéey di li yónnee samay famille. Parce que yii may def nii aussi arrangé wu ma. Nekk góor goo xamante ne je l'aime pas, je le déteste.
Sa premier sëy, lan moo ko tas?
Sama premier sëy, gisuma lan moo ko tas. Bu moo taxawee ne la lii moo ko tas, xaw ma. Sama jëkkër max moom dañoo déggoo woon, parce que deuxième femme am laa woon. Ñëpp accepté ma, parce que dafa ma gëmloo woon ne ma moom amul aawo. Bu si kanam mu ne ma am naa, mais damaa divorcé. Ndeke divorcé wuñu, jabaram dafa demoon, dafa amoon problème ak moom, dem seen kër. Ñu jógee Mbuur dem dëkk ba, parce que dama gisoon yaayam ni ñuy liggéey ci biir kër gi neexuma. Ma wax ko ne ko man damay dem si sa yaay, ma toog foofu. Mu ne ma amul problème. Ma toog foofu ba ëmb sama taaw ba 6 mois la femme bi ñëw. Femme bi bu mu ñëwee ci la waa kër gi yëpp jëlal ma air. Comprendre tuma. Bëgguma amee doom ma dem toog suñu kër. La ma sama nijaay wax ne ma jigéen du bàyyi néegu sëyam, delluwaatal. Ma dellu sama néegu jëkkër di muñ lu metti nag, mu tar loolu, te ma xam ne sama jëkkër bëgg na ma te bëgg naa ko. Fii ma nekk nii, lu ma gisee may daw village, ça fait 7 mois xaw ma 8 mois gisuma samay doom. Jusque boo gisee bëgguma dem village, parce que bëgguma gis visage ku ma fay fekk. Bu ma ko gisee damay am haine boo xamante ni ça m'arrange pas. Sama papa daf ne ma bu ma génnee ci sëy bi dina ma bàyyi, parce que sama premier sëy sama papa d'accord ci woon à 100 %. Te damaa bëggoon xale bu góor, suñu famille yëpp d'accord woon ba mu des sama papa. Je l'ai perdu une fois, bëgguma mu amaan. Moo tax ma des fi, mais ça ne m'arrange pas du tout. Bëgguma gis benn yoon sama papa di souffrir mbaa mu jëlal ma haine, bëgguma loolu.
Ndeysaan.
Ndiaye.
Gars yaa ngi may araftu, maa ngi jot ay message ñu naan ma na nga fexe ba wax ci loo xam ndax ñu nit loolu la ñuy dund. Indi nga cas boo xamante ne ji paas.
Dafa bari.
Li may préciser leen la. Mooy daf ni Mouhamed Ndiaye la ma xalaatam doy.
Ali, xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Am nga beneen xalaas bu garaaw.
Mais Ndiaye, jox ko sa
Ah déet, ah Ndiaye.
Non, man temps bi laay njëkkante.
Non Ndiaye, balaa ngay njëkkante temps bi nag, Ndiaye.
Waaw, waaye xalaat bi mënut a ñàkk. Ci ñaari baat sax.
Ah déet, kii di nga ko jox ay conseil parce que mi ngi Dakar gi toog bàyyi jëkkëram ak ay doomam fële ca dëkk ba.
Waa léegi moom problème bi ko dal.
Waaw.
Moo ko mën a lijjantil boppam ci naka.
Waaw.
Mooy woyjur kenn du xëccoog moom.
Waaw.
Te woyjuram dugal na ko ci loo xam ne bu continuer dina ca gaañu. Li ma koy conseillé mooy mu seet ñoo xam ne papa ji rus na leen. Mu dem wax ak ñoom. Ñooñu ànd ak moom dem toog ak papa ji wax ko ñu tas sëy ba. Parce que neexul nag ñu may la jëkkër nga bàyyi ko fa ndax bëggoo ko, abandonné say doom yoo xam ne say deret lañu ci sëy boo bëgg nga ko amee ñëw Dakar. Lu ne mën na ko fee dal. Gis nga dundu Ndakaaru, booy am dara par weer sax day metti ci yow. Waxuma la nga nekk fi te sësoo ci kenn. Donc bu mu gën a sànk boppam.
Li nag mooy conséquence su mariage forcé.
Mais Kals, mariage forcé daa bari forme rek, mais bari na ci réew mi.
Ah, moo tax ma ne la mooy lii mooy conséquence yi nag, après retombées yi lay.
Xanaa xamoo nit a ngi jamono ji ci sëy. Kenn forcé wu ko dugal ci, waaye anam wañ ci duggee forcé la. Gis nga di nga gis koo xamante ne ji day dugg ci sëy parce que toll na ci âge u sëy. Kooku mariage forcé la, daa am lu ko ca forcé. Nga gis ku dugg ci sëy parce que mënul boppam dara, jàpp ne bu àndee ak ku góor ki dana ko yor. Loolu mariage forcé la. Forcé ni moo bokk.
Façon yi ñoo wute.
Voilà, am koo xamante ne nag yaayam wala papaam mooy weñ loxoom dugal ko ci mariage. Loolu mariage forcé la.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la mariage forcé yi daa bari. Bi ci gën a metti nag mooy bi nga xamante ne ji say waajur ñoo la ci dugal. Xam nga fekkee da nga ànd ak góor yaakaar mu yor la. Boo gisul loo xam mën ngaa dem sa Bu fekkente ne par exemple da nga gis ne man mii toll naa ci sëy, samay at a ngi dem, damay dem sëy.
Mën ngaa dem, dëgg la.
Boo fa gisul loo xam mën ngaa dem sa yoon. Mariage forcé bi gën a naqaree réglé mooy bi nga xamante ne ji papa wala yaay ñoo la dugal. Moo tax na ànd ak ñoo xamante ne ji xëy na papa yi rus nañ leen.
Dëgg la.
Mu dem wax ak ñoom.
Macha Allah.
Mais sëy bi moom munta dem.
Jërëjëf.
Sa xalaat neex na ma, Ndiaye.
Ah, man de loolu laa koy xelal.
Sa xalaat neex na ma. Mariage validé, divorce validé. Léegi
Fuñ jëm?
Moo bari ci réew mi de. Mariage validé, un mois après divorce. Gars yi dañuy bëgg dugg ci sëy léegi, def heure ménage, un mois, 2 mois, divorce validé.
Beneen Beneen bi topp mooy lu jigéen ñi Sénégal yi waroon a seetlu te di ko roy.
Ay jë.
Du ñëpp nag, am na ñoo xamante ni seen lépp sutura la. Koo fi dégg ñu ne ma takk nañ ko.
Waaw.
Ba limal la lañ ko jox bañ koy takk. Appal ko ñaareet nga dégg ñu ne tekki.
Bu xaalis ba jeexee rek kay problème bi commencé.
C'est-à-dire làmmiñ moo baaxul.
Baaxul, dëgg la de. Voilà la.
Làmmiñ moo baaxul.
Baaxul.
Kalsi mi lay gis bëgg la takk la, lam lay jox na yem seen diggante yéen ñaar. Soxla woo di dem ci télé yeeg rajo yeeg Site internet yi.
Waaw, dëgg.
Defal li ma la wax tey, sëy boo fi dégg ñu ne wuy bañ koy takk tant de millions lañ koy jox.
Ba ca gën a Siiwee gën a gaaw kay.
Ñooñu ñëpp ay nitu télé ak nitu internet la ñu yaay.
Waaw, d'accord naa.
Ñooñu seen i mbir bu feeñul du baax.
Waaw, non, déedéet.
Bàyyi leen rek.
Déedéet.
Déedéet, am na ñu fi nekk ay nit télé ki rajo te feeñ.
Ma wax la ñaari mbir ah. Ma wax la ñaari mbir.
Waaw.
Nit a ngi takk jigéen may ko multiple ñii li ñuy maye.
Waaw.
Waaye fasaluñ ko.
Waaw.
Waaw kay. C'est
Yow nag boo ñëwee fekk na ko xamante ne nag moom internet mooy liggéey, mooy xëy, mooy gontam, nga dugg ko ci tamit.
Acca.
Kii rek benn rek.
Ñu doxal.
Fuñ jëm?
Day xalaas gii de sa waay Njaay. Mbir bon mbirum rab la quoi, mais bii nag
Xamoo nit ki lu ko jomb rek lay wane.
Waaw, maanaam lu mu foogul woon Nga génne ko.
Ku ñu takk may la par exemple 10 millions. Parce que da nga jàpp ne jomb na la.
Waaw, jomb na la, dëgg la, dëgg la.
Bu ñu paree nga wax Mouhamed na bàyyi sama photo yi muy jënd ko imprimé ci ay yéreen di ko sol. Ñu ngi may tooñ quoi.
Dafa xaw a niroog moom sax.
Non mais sérieux, franchement.
Njaay la gën a niroog.
Non, fans dafa sonn nag.
Ah mais non, mais quand même.
Pourtant bi ma dugg see.
Man modeste à part.
Paas.
Man dama modeste quoi, franchement. Xam nga yii ah.
Paas.
Non.
Njaay watu woon nii nga xam ni Njaay la gën a nuru de.
Daa ñu dem.
Jaara bakkan bi rek ma ci jaaxal.
Oui ma.
Ñu dem.
Dégg nga. Moom comme naturellement ñi rab sonné lay ñëpp, xam nga am na ku fi jàlloon fan yii la Njaay, nga xam te ne ku mu dem pour mu faj ko mu dee.
Waaw, effectivement.
Am na ñu fi wat ne dañuy jël engagement, mais xam nga Njaay lu ma jaaxal. Man ni ma réactivé ci côté boobu, ku ma woo ne ma mën naa ko dimbali, ma jël numéro ba joxe. Waaye kooku depuis boobu ba tey ñaar woo nañu fi jël engagement, mais seen numéro réer ma ci saa si. Caaxaanuma de. Sur le coup seen numéro réer ma. Léegi nag ndaw si Njaay moom it day dem di faju ji, mais ku ko bëgg a faj boo commencé feebar da ngay feebar.
Lu ko dal?
Ndaw si moom daa am ay rabam moom.
Rabbee soxor.
Di tàng xool di nangam ak nangam, bu doon lool mu neex. Waaye Njaay ndaw si bu génnee fii romb xale bu góor bu yor ñaar na mu xam ne kii góor la, dina tëdd ak yow.
Ay, subhanallah.
Xam na la xamula, génn ngeen génn leen, moom daal nekkal góor mu daje ak yow dina la kii ni la ko Abaado waxee, dina la iri.
Ii, subhanallah.
Moom ban xeetu rab la yor?
Bu soxor rabam bii moom.
Xam nga loo groupe boo gis am na ay kooba, rab ko rabu kooba yi.
Kooba la.
Waaw.
Mais rab bi jàlla la ah.
Waaw, bu mag Njaay li ñu boo ñëwoon wax nga wax rek.
Ñu déglu ko.
Fi nekkoon da koy wax ay ca ñu déglu.
Soxor soxor laa yor. Dem naa fu nekk nag pour faju, mais fu ma dem dañ ma naan mënuñu maa faj. Ñeenti sëriñ yi ma dem yëpp, ñett ñi maa delloo sama xaalis, ñoo mënuñu laa faj parce que sa rab bi daf maa menacé. Nee nañ ma bu ma la fajee dañ may rey. Ma ñëw toog, dama mujjee woon a découragé sax. Ma toog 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 lu yàgg, ma am kuñ ma booleel, benn sëriñ bu dëkk Yëmbal. Ma daal di koy woo, mu ne ma ñëw fii. Ma dem, bi ma demee expliqué ko lépp mu demee, mu xool ko ne ma mën naa laa faj. Ma ne ko waa baax na, ma jox ko xaalis bi. Mu ne ma bu subaa nga jël si garab yi. Ma dem, bi ma xëyee dem, mu jox ma benn butéel, ma ñëw sangu ko. Ma bu ginnaaw subaa nga ñëwaat jël beneen bi. Mais ginnaaw suuf boobu noonu joxuma garab parce que sëriñ bi moment bi may wax ak yow nii dafa feebar ba sonn. Mu ne ma mënatuma laa faj parce que yow sa àndandoo yi dañoo soxor te dañ koo menacé. Moom mi moment bi may wax ak yow nii dara mënu ko, dafa feebar ba sonn. Moo tax instant yi ñemeetuma dem ci benn sëriñ naan damay faju foofu ndax wóorul. Ku man mii damay histoire rek, te ku ma histoire rab bi day jëflante ak yow. Ku ma xulool dina ko feebar, feebar loo feebar bu métti boo xamante ne moo tax man dama dem ba dama mujjee ragal histoire, ñemeetuma ko. Te aussi rab bi damay dem bu ma génne ci mbedd mi nii gis góor rek damay am envie sëy ak yow. Lu bon lu nekk la may def loolu, damay tëdd guddi sax di foowe sama bopp, wala may am envie tëdd ak góor. Góor na jëkkër nag mënuma koo am. Damay wax ak góor nii ba mu wax ma waxi sëy, duma ko gisaat. Li ci nekk yëpp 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 métti na métti boo xamante ne lu doy waar laa lay wax. Des fois da lay daaneel, fekk la nga liggéeyi wala nga nekk ci mbedd mi boo sol yére bu jot, xam nga daanaka nit ñi dañuy gis sa yaram te loolu neexul ci xol. Aw ma ku ma faj, mënuma dem fenn pour faj, foo dem kooku ne la mënu laa faj. Looloo tax ñemeetuma si dem ci sëriñ. Man mii fu ma liggéey nii duma fa am 2 mois, ma fa liggéey ay un mois 15 jours yooyu dinaa xuloo ak patron ba bàyyi, parce que sama xol day tàng, damay mer rek, pourtant damay mer, sama xol du neex. Moo tax mënuma yàgg fenn ci liggéey, fu ma liggéey rek bàyyi. Gis góor nii rek am envie sëy ak moom. Góor gu ma nekkal tamit dama koy jox sama bopp, parce que man tout le temps damay am envie nekk ak góor, damay tëdd ak sama far yi rek. Mën nga maa ñàkk doxaan sax ma jox la sama bopp, parce que benn jour loolu mos na ma arrivé, dama génn noonu am fu ma doon dem, benn xale góor yóbbaale ma, dama nañ dem sama kër, ma jékki-jékki ànd ak Moom ba ma àndee moom tamit damaa tëdd ak moom te nekku sama far du sama dara. Loolu daal daf may arrivé à tout temps, sama xel ci loolu rek lay nekk, daf may poussé ci loolu. Nee naa la góor dama koy gis nii ñu xamante nii comme waxante nii rek, mën naa ànd ak moom këram jox ko sama bopp te du nekk sama far.
Lii du benn fee, du ñaari fee, Njaay.
Kon ëllëg.
Nañ ci ñëwaat.
Ëllëg waaw, bu soobee Yàlla.
77 150 17 17.
Jërë ngeen jëf.
Ñu bàyyi leen ak Fama Dione ci bulletin d'information bi.